Macky Sall day nee na alal ji nga xam ne nag maanaam réew mi ko bokk ne la ñu koy pasa pasare day nañu ko baax. Le Soleil yéene kaay ne dama ne la alalu askan wi la ñuy dépensé. Waaw, nguur gi day wàllum sakanalam nga fam nekkoon fa la nekk ba léegi ni la day ma ngay maintenir ne kon kab ba, parce que koom-koom gi nga xam ne kon jëlee nañ ko ci toll na ci 41 ci ay milliards yu daal di toftal 200 millions laa la wax. Allahu akbar. Ci wàllum téléphone bi la lañ ko sakkanale. Waaw, ak oto yi nga xam ni kon nguur gee ko moom. Njiitu réew mi ci boppam, président Macky Sall, yemu ca, ndaxte nee na nañ ko xaymaal politique bi nga xam ne kon moom lañ jaglelee ndaw yi lé. Président Macky Sall nee na bu dara des nañ ko defal kon ay rapport laataa njeextalu 2021 bi lé. 24 heures yéene kaay ne président Macky Sall nag ma ngay lëmba dee ak foué ministère bi nga xam ne kon moom la nee ne Fatmata Tall kon jiite. Chérif Habib Aïdara mooy maire bu commune bu Bonconton ci Tribune yéene kaay. Waaw, nee na ñun de am nañu xalaat te am na tamit lu ñu joxoon président Macky Sall mi la ci lu jëm ci wàllum xëyu gone yii di emploi des jeunes. Les ko yéene kaay ne waaye lii ëpp na nag, lii ëpp na de. Oto yi nga xam ne nguur gee koy jënd, waaw, diggante 2012 ak 2020 lu toll ak 247 ci ay milliards la ñu dépensé. Allahu akbar. Maanaam ci jënd oto, defaraat oto yi yàqoon ak seenu entretien, 247 milliards ci jamono joojee nga xam ne nag réew mi day mi ngi dund ay jafe-jafe. Waaw, Tribune yéene kaay nee na Adji Sarr day ci la ne bu xër ñi daal di wax. La ilaha illallah. Cey bàjjo bi Adji Sarr, waaw, daal dinay sambal ndene nag Ousmane Sonko mi lée, parce que Adji nee na Ousmane Sonko day bis bu giñee waa ne jotut a sëy ak man, ma daal di retirer sama plainte bi lée, continuer ak sama naqar. Te nag bu ñu sukkandikoo ci Adji Sarr day moom bàjjo bi, waaw, nee na mësul xalaat ne bu déposé woon ab plainte ngir viol ak violence ci kii nga xam ne kon moo jiite opposition bu Sénégal day kenn du ko yëg. Aji nee na daa foogoo ne bu déposé plainte ci kaw Ousmane Sonko kenn du ko yëg. Cey bàjjo bi Adji Sarr nee na te suma xalaatoon ne tamit mbir mi nii lay mujjee, nit ñe dee caag yooyu, waaw, bilaay du ma ko def, musuma xalaat lii. Le Quotidien yéene kaay ne coowal suite ba te day, waaw, Adji Sarr daal dinay simmeeku nag, dindi na muuraayam nga de, wax na lépp moom Adji Sarr mi lée ci Les Échos yéene kaay, Source A, Réew mi Quotidien ak L'As. Waaw, nee na dama ne Ousmane Sonko daal bu d'accord ñëw waat ci alxuraanul karim ne mësta sëy ak man, ma daal di retiré kon sama plainte ba. Critique yéene kaay ne yow xoolal ma Adji Sarr mi lée bàjjo bi, askan wi yëpp dañ ko doon xaar ngir nag mu indi ay gindi kon ci dossier bi la, xóotal ga ay leeral teg ca jiixi jaaxaa bi nga xam ni kon moo nekk ci bopp sénégalais yi mën a dañ. Waaye Adji Sarr mi ñu gis démb day daa mel ni dañ koo suqi, néewal ko doole, rocci sirru gi nekkoon ci moom, maanaam dañ koo affaiblir. Adji Sarr daal di dugg nag ci am muuraay, soppeeku ibaadu di sellal teg ca. Waaye aji day moom Saara Mundu tuuma yi nga xam ni kon moom la laloon ci ndoddu Ousmane Sonko gi lée tey la ko gën a wax maar day taali. Adji Sarr nee na waxuma ne sax fooye gi nga xam ni kon daf ma ko doon fooye, waaye Ousmane mi lée daf maa ëmbal. I la ilaha illallah. Waay yow Yàlla suñu borom. Hey bàjjo bi Adji Sarr ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na Ousmane Sonko daf ma xëcc biif ma jàpp sama baat bi lée tëral ma ca suuf. Bi ma capitaine bi laajee kan moo la ëmbal, ma ne ko Ousmane. Direct News ne moom Adji Sarr day, waaw, bataaral gi nga xam ne kon moom la nekkee woon day daal dina fay génn, wax na tamit yu doy waar doy waar, parce que bàjjo bi nee na moom Adji dañu maa tëddee ay yooni yooni yoon nag laa la wax. Adji Sarr waxtu samay kàddu de te Ndeye Khady Ndiaye mi lée, waaw, moo ne ma yàqal biir bi ar di tali. La ilaha illallah. Adji Sarr ne complot ma su fee am parce que man musuma daje ak président Macky Sall. L'Observateur ne cey Sarr, ay Sarr, Sarr de segg na wax ji nag daal di koy dëj ca. Te gis ngeen photo bi ngeen gis ni lée kii mooy bàjjo bi. Adji Sarr dëgg ngi nii. Source aané Adji Sarr a wax di wax di wax ba wax robe bu xonq bi benn ci ay jabaru Ousmane Sonko di sol. Adji yemu ca de, parce que Sarr munu day nee na mësul gis Macky Sall, mësul gis sax Macky Sall mu ñu taf ci miir. Yow yaa yow bàjjo bi. 24 heures yéene kaa ne coowal maître Dior Diagne ak maître Pape Samba Sow, waaw, mais ñi est-ce que am nañu intérêt di dem ci procès? Tribune yéene kaa ne en tout cas Ousmane Sonko day wër ndomba Macky Sall ci boppam. Waaw, loolee la wax fi mu nekk nii de. Ginnaaw ba mu seeti jeene Khalifa Ababacar Sall mi le jaar Walf Fadjri, dem na seeti njiital grand parti gay. Ousmane Sonko nee na opposition bi daal nañ leen booloo doon benn football jëlee fi Macky Sall mi le. Boo leen ko deful dee de. Évidence yéene kaay ne waaye nag boo leen bëggee dégg dëgg, waaw, Ousmane Sonko fi nekk, Sonko seul maître à bord. Alaaji Malick Gakou moom seeti woon démb day ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na xanaa xamoo leen ne Macky Sall mi le amul doole de. Déedéet, opposition bi tasaaroo gi tasaaroo moo tax ñu néew doole. Macky Sall n'est pas fort, c'est l'opposition qui est faible de par ses divisions. Dëgg la. Évidence yéene kaay ne déggoo leen ma de, dama ne la Ousmane Sonko fi ne. Tribune yéene kaay ne Madiaye Mbodj, waaw, nee na Guy Marius Sagna altine ji di ñëw day attakat bi dana ko déglu. Alhamdulilah. Libération yéene kaay ne ñi nga xam ne dañ leen a jàpp yëpp ñu ne ci kaso bi ci coowal Ousmane Sonko gi la, boo sàgganee danañ leen génne.
De jërëjëf Serigne Mountakha Mbacké. Ah waaw, parce que moom day sëtu Serigne Touba bi le. Ginnaaw nag 50 millions yi nga xam ne kon joxe na ko ngir dimbalee ko ña ca loru, digg mu diggoon ñii di société civile ak opposition bi, waa M2D, waaw, Mbacké Mbacké banque, Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène, Birame Souleye Diop, Abass Fall ak lu tolloo 19 ci ay manifestants dinañ leen déglu diggante altine ak talaata jii di ñëw. Te procureur bi day, waaw, nee na bu leen kenn bañal liberté provisoire. Source aané Serigne Bassirou Mbacké Porokhane day mooy médiateur u xalif général ak murid yi de. Moom ay xaritoo ak ay politiciens yooyu yëpp defu ko. Doomu Serigne Moustapha Bassirou Mbacké bi la yëfu jamono yi waxu ci dara, te teewul moom Serigne Bassirou Porokhane, waaw, jàng na français ba di ko jàngale laa la wax. Alhamdulilah cay Mbacké laaste. Waaye gros bras yi nga xam ne politiciens yi dañ leen di recruter, suñu demee daal ba ay nervi di buura ko bu ma ko bu mi jaaxal na ma. Momar Jong day journaliste, waaw, nee na nguur gi ci boppam taxawaayu nëpp nëppal ak fay lépp loo xam ni kon nervi yooyee daal dinañ cay tax. Commissaire Boubacar Sadio, waaw, nee na man damaa rus, damaa rus lool bi ma gisee ay nervi nekk ci booru police. Évidence yéene kaay ne ñàkk kaaraange ak yorinu émeute yi fi amoon, Antoine Diome day boo ko doon noté loo koy jox? Sud Quotidien ne waaye torture yi ak bavure yi ci Sénégal gi, waaw, lii daal def lu ne weng te dara du la ca fekk laa la wax. Seydi Gassama day, waaw, nee na amul benn nguur goo xam ne bëgg nga ñu lay tuumaal wàllum torture te Sénégal gi, mais loolee am na fi. Nu ñuy def nag ba xeex wàllum ger gi day, Birahim Seck Forum Civil, waaw, nee na ñu indi ay coppite ci créé gi lée of nag tamit ñu kattanal ko ba mu mun a moom boppam. Inspection générale d'État ñu jox ko kattan tamit muy dogal cay mburoog soow soow day wax na. L'Observateur ne moom Idrissa Seck ay wax na ñaari yoon, waxam day jarul dóor sa doom, parce que professeur Abdourahmane Thiam day, même Idrissa Seck bu doon am na ab yéene day, fi mu communiqué moo baaxul, jamono crise la. Professeur Thiam ne sénégalais président Macky Sall ci boppam lañ doon xaar, looloo tax ba ay kàddu yi Idrissa Seck yooyee, waaye nit ñi bàyyiwuñ ci xel sax, fii la dugg génnee ne kon Thione Seck def ko. Allahu akbar, la ilaha illallah. Youssou Madjiguène Ndour, waaw, nee na mbir mi nga xam ne moom lay sentir day ci mitit miti na lool lool lool. L'Observateur ne Thione Seck day, ah, baatam ba guddee na, ay waay kàddoom nga guddee na. 44 day ginnaaw nag ba xaritam ba bi lay jigal demee, Thione Seck daal dina koy fekk. Allahu akbar. Wally Seck day, waaw, nee na Papa Thione dem na de, waaye nag mën nañoo wekk suñu yaakaar ci adduna bi yëpp. Dakar Times ne Papa Thione day, waaw, dem na bi lay am guy daanu na, un baobab de la musique africaine day daanu na, adduna du dara. Yéen kaay mu ban bi ne Thione Seck ci boppam kon moo ko way, addunaa ngi nii, demal maa ngi ñëw la. Allahu akbar. Direct News ne Papa Thione day, ah, jàpp leen ne coronavirus gi lé moo ko daloon, moo ko yóbbu. Allahu akbar, allahu akbar. Fi mu nekk ni leen nag bàyyi Wally Seck day ma nga tëdd ca Yoff. Président Macky Sall ne képp koo xam ne bokk na ak yow jamono day bàyyi woon nga ko xel lool. Baaba Maal, waaw, nee na Thione Seck ci boppam kon moo ma jàngal musique moderne bi lé. Source aané coronavirus bi day moo fi jëlee na kor jaaga mi di Thione Ballago Seck. Allahu akbar. Te moo ne bàyyi woon na fi nag ab yéene projet CEDEAO ba. Libération yéene kaay ne Papa Thione tàggoo na aja papa laaste 68 day la amoon kon bi muy tàggoo cay coronavirus gi lé. Source aané xoolal ma ci week-end bii rek corona gi, waaw, lu tolloo 12 doomu aadama la rey. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ci ñaari fan, waaw, lu tolloo 40 ci ay doomu aadama ña nga sowee taas diggante dund ak dee. Lu tolloo 323 dee ci ay doomu aadama la jàngoro ji wàll laa la wax. Week-end bi léegi kay corona gi li mu rey ak wàlle ko ëpp na lool. Manifestant yi nga xam ne kon nañ leen reyoon ci manifestation ba day coow la jeexagul de, parce que Mamadou Ndiaye mi nga xam ne magu Cheikhouna Ndiaye la dañu reyoon ko ci manifestation yi ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na policiers yi ci boppam reyuñu sama rakk ji de, déedéet, sama rakk ji dañu koo jam. La ilaha illallah. Ah waaw, parce que sama jigéen bi nga xam ne moo dalal Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany day, ndaw si xamal na leen carrément ne leen policiers yi reyuñu sama rakk ji de, déedéet, dañu koo jam. Tribune yéene kaay ne moom Bougane Gueye Dany day ma nga woon ca Ziguinchor. Président gëm sa bopp day, waaw, nee na dana jël nag ñeenti doomu Moussa Dramé yi nga xam ne kon ñoom leen rey kon ca bërëb boobee, dana leen jël en charge ba keroog xale yi di dëgër. Maanaam Bougane Gueye Dany day 20 000, waaw, lay jox weer wu dee wu ne xale wu ne ñuy doomu Moussa Dramé moomee nga xam ne ci manifestation yi lañ dee. Manifestation yooyee, évidence seeni kaay nee na ngir dikk nag jàppale leen, waaw, Serigne Mountakha Mbacké day lu tolloo 50 million la yëkkati daal di leen koy may cey Mbacké balay sa. Waaye wax na tamit ak nguur gi day, wax na tamit ak homme politique yi la. Direct News de Serigne Mountakha Mbacké day, waaw, ci lu jëm nag ci wàllum tànk jubóolee di mbirum médiation bi nga xam ne kon ma nga ca, ah, ñaxtu yi nga xam ne kon moom la société civile bi ak opposition bi di waa M2D di ñaxtu noo ne xamal na leen ne dana ko yegge kon président Macky Sall. Serigne Mountakha yemu ca, parce que xalif général mouride day ca saasa, waaw, la daal di jël kon téléphone am daal di téléphoné président Macky Sall ne Kon na génnee ñi nga xam ne kon wàllum politique tax ñu denc leen ci kaso bi lée di détenu politique ya. Waaw, Serigne Mountakha yemu ca, ndaxte nee na Macky Sall ba léegi, waaw, gaawal ate gone gi lée di Ousmane Sonko ci nu mu gën a gaawee. Waaw, source aané réunion bi nga xam ne nag doon na dox kon ci diggante moom ndawam yooyee, moom xalif ba, laataa gaa yaa dellu si waat kon ci Ndakaaru ñaa jël jóob. Waaw, Serigne Mountakha daal xamal na délégation ba ne leen li xew ci réew mi daa mel ni sama kër gi nekk ci Touba laa ko dund. Xalif général ak murid yamu ca dee, parce que Serigne Mountakha Mbacké nee na léegi nag nguur gii nga xam ne ñoom ñoo fi ne, bu ñu ma déggalee, déggal samay kàddu, jàmm dana am ci réew mi le. Bu ñu ko defulee nag, danaa mujj génn kon wax ak waa réew mi yëpp, ñëpp daal di may dégg publiquement. Waaw, Mbàkke ba lay sa yéene kaay daaw da càmmi ne gannaaw ga nag la sëñ Mountakha daal di yëkkati lu tolloo 50 million dimbalee ko ñi nga xam ne ñoo loru ci manifestation yi. Manifestation yooyee, Idrissa Seck ci 24 heures, waaw, nee na réewum Sénégal ndax leen noonu manipuler leen noonu du yomb de. 24 heures yéene kaay ne moom Idrissa Seck mi lé, waaw, depuis keroog ñu waxee ne ma ngay jéem a négocier ak président Macky Sall day ak demam te conseil économique ba léegi, waaw, deram bi daa yàqu ci biir réew mi ba maara dé daali laa la wax. Léegi nag ak coowal Ousmane Sonko gi la, histoire politique u Sénégal day ñi ngi koy amal nice good fine, te moom Idrissa Seck boole wuñ ko ca. Waxuma la sax militant réew mi yi nga xam ne ñi ngi bàyyi Idrissa Seck di dem ca Ousmane Sonko moomee, waaw, waaye défense bi nga xam ne mi ngi koy jéem a jëlal Macky Sall mi nga xam ne dañ koo tudd nag ci coowal complot Ousmane Sonko bi la, ñu ne deni waay punkal li nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca Macky Sall, ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye, Mamadou Matar Cissé, Amadou Ba, ñooñee nga xam ne dañuy dellu soit day ak maître Omar Youm. Dama ne la lii lépp du arrangé Idrissa Seck laa la wax. Yéene kaa gi ne boo ca toftalee nag le Mouvement pour la défense de la démocratie, M2D, waaw, boo xoolee ba ca biir ñoom ñëpp Ousmane Sonko sax daanaka la ñu àndal. Laaj wi kay mooy est-ce que Idrissa Seck la moo amoon ca élection présidentielle 2019 ya, maanaam nit ña ñëw ca moom, est-ce que loolee dana ko amati? Bu mu ko yaakaar. Ah waaw, parce que ñaari communication yi nga xam ne moom la Idrissa Seck mujjee def ni lée naan yaay booyoo day wax ak opposition bi yeeg ndaw yeeg sénégalais yi nekk ca bitim réew, ak moom Idrissa Seck ci boppam xam na ne mbir mi doxul, il a ses limites, doxul mburoog soow soow Seck. L'Observateur ne maître Pape Samba Sow day, waaw, daal di ne tontu maître Dior Diagne laa la wax. Waaw, Libération yéene kaay ne coowal suy boto gi la day, waaw, ab taf yëngal lambatu di wàllum cacophonie am na ci ordre des avocats mar di parce que maître Dior Diagne day, maître Mamadou Papa Samba Sow la ne moo bind kon plainte woo Adji Sarr bi lée, waaye maître Papa Samba Sow moomee daal dina koy weddi ba tëdd ca suuf ne gis nga loolee ba muy am ma ngi ko fekkoon Ziguinchor benn ñaar. Moom maître Pape Samba Sow moomee, waaw, nee na laata mbir mee am 15 fan ca ginnaaw la dalaloon Adji Sarr di ko conseiller ak yooyu daal 15 jours avant. Waaw, loolu doyul waar. Maître Pape Samba Sow day ci 24 heures, waaw, moom it nee na dina porter plainte maître Dior Diagne comme ni ko maître Dior Diagne porter plainte. Ay du yem ci boppu borom. Évidence yéene kaay ne nees def nag ba jàmm ak dal am ci biir réew mi day, jigéen ñi day taxaw nañ. Ah, comité des femmes leaders la pour la paix, la démocratie, le respect des institutions et l'état de droit au service de la nation. Li leen tax a jóg, ñoom Zahra Iyane Thiam ñoo fa nekk de, ak madame Ndeye Fatou Diop Blondin, madame Safiatou Diop, réseau Siggil Jigéen, madame Soham Wardini ak yeneen jigéen ak yeneen jigéen sax. Zahra Iyane Thiam ministre ne ñin daal jàmmi réew mi ñu tax a jóg ak réew mi ànd ak dal. Exclusive yéene kaay ne.